Rajo bi jaamu seeni soxla.
Li ci yéenekaay
Ak Abdoulaye Bob.
Dal leen ak jàmm. Yéen kaay yu bari xëyandoo tey di fàttaliku nguuru Pastef def na 2 at ci boppu réew mi, 24 mars 2024, 24 mars 2026. Walf Quotidien taxaw ci xëy ci amal xayma gu yaatu yaatu ci wàllu koom. May sababu économiste jàpp ne ba fii nguuru Pastef mu ngi jéem ci lu bare bari ngir joyanti koomu Sénégal, gën ko suqali. Diomaye président googule coalition jàpp ne Sénégal sàkku na itamit ci doxalin gu mucc ayib goo xamante ne nguur gaa ngi ci béy waaram. Assane Samb di analyste politique xamle ne ba fii rupture gañ digoon askan wi, rupture systémique gi nguuru Pastef digoon askanu Sénégal, rupture googe nag la ñu gisagul ci jamono ji. Agi authentique jàpp ne daanaka lépp a ngi tàmbale doon mbetteel ci askan wi, ci yaakaar bu tas la ñu dige woon ak mbir yeeg fa mu mujjee. Mor Gassama économiste jàpp ne nguurug Sénégal, nguurug Bassirou Diomaye Faye dafa donn jafe-jafe koom goo xamante ne foo ko natt weesu na ko mu doonoon nguurug Macky Sall ga woon, ba tax na dina jafe lool ñu joyante mbir yi ci saa si. Cheikh Mbacké Sène, analyste économique, jàngal ñu ne Sénégal ci jamono ji ci situation bu jafe la nekk, ba tax na guddi yi ñu toll dina jafe lool ñu génnee Sénégal ci koom gu ñoŋ. Ibrahima Bakhoum, analyste politique, jàpp ne Sonko ak Diomaye ba fii daanaka yëf yi doxagul, te Ousmane Sonko mu ngi ci nguur, waaye nag opposant la jàppee boppam. Mu ngi ci yéen bi di Walf Quotidien. Ñu ngi ci jàngat yi tamit docteur Ahmed Khalifa Niass jot na amal taxaw seetlu ci projet Pastef gannaaw 2 at ci boppu réew mi. Ahmed Khalifa Niass jàpp ne arnaque nationale moom la Pastef amal gannaaw 2 at ci boppu réew mi. Yéen bi yor yor gi xëy duñu dégtal gouvernement patriotique 2 at nguur Bassirou Diomaye Faye. Mel na ni nag bu doonoon machine, ñu ne machine bi dafa ngiro ci jamono ji. La ko tax a ngiro bokk na ci koom-koom gu demeewu ni ak lu ñu fi jot a fekk ci koom-koom gu nasax ci nguurug Macky Sall. Mu ngi ci yéen kaabi di yor yor gi. Yéen kaabi di Sud Quotidien xëy duñu ko jàngatal 2 at gannaaw 24 mars ba woon. Yéen cabinet tey ji nag ñu ngi fàttaliku gannaaw bu ñu falee Bassirou Diomaye Faye ci boppu réew mi, bokk na ci yaakaar gu rëy nag moom la askan wi amoon. Yaakaar googee nag am na ci loo xamante ne nguur gi jot na ko amal ci wàllu jéegoog doxalin, bokk na ci tamit, waaye nag ba fii am na foo xamante ne sooxe na ci wàllum koomu Sénégal, wàllu xew ndaw ñeek yeneen ak yeneen. Yéen kabi di Sud Quotidien moo ñu ko yeggee. Enquête moom xëy di ñu enquêtal, gëstu bu yaatu la def ci mandat 2 at nguurug Pastef. Yéene cabinet mandat gi daanaka am na jafe-jafe juuno gi tàmbale dox ci géew politique bi diggante Ousmane Sonko ak njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye tàmbale naa jur njeexital yu bare bari ci ni réew mi war a doxee, bu ñu sukkandiko ci enquête ci xëtam bu njëkk. Yéene kay geneen itamit Vox Populi mu ngi ñu dégtal xayma gu yaatu goo xamante ne def na ko ci nguurug Bassirou Diomaye Faye. Bokk na ci tamit jéego ak matuwaay yi nga xamante ne nguur gi jël na ko ngir koom gi gën a suqaliku ci jamono joo xamante ne koom googee sax daanaka du suba suba la mun a jógaat, ndax dafa sooxe woon lool ci nguurug Macky Sall ak yeneen ak yeneen yi ci jotoon a xew. Yéene cabinet am leneen lu xew ci jamono ji bu nu yéene kaay bi di Réew mi Quotidien dégtale xetam bu njëkk ne bokk na ci bor goo xamante ne nguurug Pastef am nañ ko. Bor googee dañ ko doon làq askan wi, bugguñu ko woon a feeñal, waaye nag FMI mujjee na ko feeñal. Yéen kaay bi di Turbine fa la desandi, ab yéen kaay goo xam dafa xereñ ci wàllu koom ne ca réew ca bitim réew, jàpp ne dette secret goo xamante ne moom la gouvernement bi am doon ko làq ba léegi daanaka lépp tegu na ci penc mi. Yéen kaay bi moo ñu ko yeggee. Professeur Mamadou Bassirou Kébé jàpp ne bu ñu deful ndànk ak tuuma yooye jëm ci wàllu dette cachée gu ñu tuddal nguurug Macky, nguurug Diomaye ak Ousmane Sonko, mun naa jur njeexital ci suñu finance yi. Yéen kaay bi moo ñu ko yeggee ci xëtam bu njëkk moom Turbine. Yéen kaay bi di Le Quotidien génnagu ca di ñu dégtal révélation jëm ci wàllu dette cachée mi ñu ne am na ci nguurug Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko. Jot nañoo leb ci lu kenn yëgut lu toll ci 422 milliards ci suñu xaalis. Yéen cabinet ci ñaari institution financière yoo xamante ne ña nga ca Abu Dhabi, fa la ñu yey lebe yooyu la koppar. Thierno Alassane Sall, député bi, Jàpp ne jaaxle jot na ci ëllëgu réew mi ci wàllu koom, ndax ni nguurug Sénégal def ba leb yooyu la koppar te feeñul fenn, loole moo jur jaaxle ci Thierno Alassane Sall. Mu ngi ci yéen bi di Le Quotidien. Yéen bi di waa Grand Place xëy scandale bu ASER ak Intermac. Yéen cabinet ci jamono joo xamante ne njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye ñu ngi koy xaar ca Espagne ci talaata tey jii la fay amal ngan visite officielle. Waaye nag yemoo ko dossier ASER ak Intermac daanaka jur coow ci réew mi, ba tax na leeral war naa am tukkee ci ñaari dossier yooyu le xam itamit daanaka koppar gi nga xamante ne moom la ñu dugal ci dossier ASER te mu toll ci 37 milliards, fan la tënku, fan la jógee, électrification googee nan la demee. Yéen bi di waa Grand Place moo ñu ko yëggee ci xëtam bu njëkk. Libération xëy duñu yeggee tubaab bi nga xamante mooy Pierre Robert mi jur coow ci jamono ji ci réew mi, ndax dossier am tax na mbirum góor jigéen fës ci réew mi. Lu toll ci 16 at nekk na ko fii ci réewum Sénégal. 2009 la fi dugg si, tàmbale nag sàkku ay xale yu ndaw ci anam yu doy waar. Yéen cabinet tubaab googe nag mu ngi toll ci 73 at, waaye def na fi njombe, def na fi tamit lu doy waar yoo xamante ne jot na fee sàkku ay xale, yàq leen yàqeet. Yéen cabinet nag buñ ko tegee loxo boobu léegi dossier gi ay mbot yu bëree bëri ñoo ci tàmbalee sulleeku ca ñamu jot a jëflanteel, ñamu doot a jot a jox xaalis ak yeneen ak yeneen. Libération moo ñu ko yëggee ci xëtam bu njëkk. Yéen bi di Record mu ngi ñu dégtal suñu gaynde yi ñu ngay waajal seen match xaritu ak Pérou ci jamono ji. Daanaka lim ga léegi mu mot, jot nañu amal seen tàggatu bu njëkk ngir waajal googu lépp match xarito jëm ci wàccaayu Coupe du monde gi war a am. Yéen bi moo ñu ko yëggee moom Record, daañ ci dikkat incha Allah na mu gën a yaatoo. Tënk la woon, incha Allah ci xetu yéen kay daañ leen ko jukkil na mu gën a yaatoo ci xibaaru digg bëccëg bi.